Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Asalaamaaleykum chers internautes, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu amee habitude defee, saa bu actualité amee rek dañuy bëgg ñëw xoole concerné, waxtaan ak ñoom. Ci noonu nag gis ngeen information bi nga xam ne mi ngi daw ci réseau yi, muy ñetti xale yooyu nga xam dañoo génn seen bakkan fële ca Caaroy Géej. Ci noonu nag la ñu ñëwee fekk si nga xam ne moo di seen waajur wu góor ngir seq moom ak waxtaan, waaye mu wax ñu li nga xam ne mooy les faits. Donc sans plus tarder, dama koy dëpp sama micro, waaye encore une fois di ko jaale li nga xam ne moom la ñu bokk, di ko ñaanal suñu borom yërëm leen te xare leen àjjana firdawsi. Papa, noo def? Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Tey nag ñu daal di dégg nouvelle boobu nga xam ne moo am biir Caaroy, ñu daal di daw si ñëw fekk si la. Ngay waajur ci xale yi nga xam ne ñoo génn àdduna. Ñu bëggoon a xam rek nan la affaire bi demee.
Waaw, affaire bi de, ginnaaw bi ñu sant Yàlla rek, julli ci Seydina Mohamed, di wax na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te si la ñuy dellu. De xale yi daal dañoo réeroon, seen maam moo leen yónni woon ay bool pour mu yëpp ko doomam bi ko tubbaloon añ. Léegi bi mu demee, bi ñu yóbboo bool yi ba ñëw war a ñibbisi, dan daa def nag saa yu ñu yóbboo bool yi toog fa ndékki, waaye doomi meer bi da kaay leen ndékki, ñu ne ko tey duñu ndékki, tey dañuy ñibbi. Bi ñu ñibbisi, romb naan sama benn jarbaat ci këram, mu ne dox leen nga ñibbi. Loolu nag ay yemb ak ay 11 heures yooyu ba ay 3 heures gisuñu leen, ñu commencé leen recherche, di leen wër, di leen wër, di leen wër ba ay côté minuit gisuñu leen. Après si leen dem tëddi. Bi asamaan sete muy tey, démb la leen doon wër, asamaan set tey. Après ñu ba jot benn information ne xale yi ñu ngi ci benn oto bu ñu tëj foofu. Après ñun ñëpp waa dëkk bi daw dem fa, effectivement muy xale yi.
Tey bi ngeen doon wër, ban heure ba ban heure ngeen doon wër?
Maanaam presque 2 heures ba minuit.
Yéen a ngi wër xale yi.
Waaw, ñu leen doon wax xale yi gisuñu leen. Léegi bi ñu leen gisulee nag, après ñu ne nañ dem tëddi ba suba, bu subaa ñu demal wëri. Mais bi asamaan setee nag si lañ jot information yi, borom oto bi daal laa dégg ñu ne si wax ñii ñi nag, ñu ne ba moo daal moo doon ñëw ubbi oto bi, wax gardien bi am na xale yu nelaw fii, demal oyu chef de quartier bi, si lañ jot a dégg ñu. Waaw. Loolu daal waaw.
Bi loolu amee, xale yi nekk ci biir oto bi, bi ngeen ñëwee, yan anam ngeen fekke xale yi?
Waaw, xale yi dañoo fekk rek ñu ñàkk seen bakkan. Waaw, loolu daal lii lañ ci am. Bi ñu ñëwee daal ñu amuñu sax accès si ñoom, ndax bi ñu ñëwee, xam nga doom rek ak waajuram, boo déggee ne say doom mu ngi ci wenn melokaan bi, da ngay am yàkkamti kaa gis, mais service d'ordre yi may nu fu ñu ko gisee. Waaw, ñu ne daal nañ leen may ñu def seen liggéey. Ah, ñu nit ñu tënku ci loolu rek, may leen ñu def seen liggéey, waaw.
Bi nga ñëwee, maanaam gisoo ni am na ay deret wala ay dóor wala dara seen yaram?
Non, man jotuma àgg si ñoom sax, ndax ñoom mayunu ma fu ma àgg si xale yi. Waaw.
Ki nga xam tamit mooy borom oto bi, moom moo def alerte bi, moo woote.
Waaw, ci li ma jot a dégg. Waaw, si information yi ma jot daal loolu laa dégg, waaw. Te moom moo ñëw di ubbi oto bi, ne gardien yi daal am na ñuy nelaw fii, dama wax dama oyu chef de quartier bi. Waaw, man daal lii laa jot comme information. Waaw.
Kon léegi démb lañ leen fekk ci oto bi?
Non, maanaam démb lañ leen doon seet, démb leen réer, ñu seetu leen. Bi ñu xëyee nag lañ leen fekk ci oto bi. Waaw.
Kon tey bi ngeen leen fekkee ci oto bi ba léegi, yoon ba léegi amagul benn retour wala daf leen pour ñu toog ndege ni xaar?
Waaw, loolu la ñu wax, waaw. Ñu nit ñu ngi toog rek di leen déglu.
Tey xale yooyu mu nekkul tamit c'est la première fois mu am biir Caaroy Géej. Est-ce que tamit nekkul ni que manque de prudence la, wala tamit maanaam sécurité moo amul li nga xam ne moo di Caaroy Géej?
Waaw, am na ci, ndax xale buñ ko fekkee ci oto, maanaam bu fekkoon ne oto bu gaara tey la sax war a xëy dem ñu mën a wax, waaye oto yi fa gaara yëpp oto yi paan lan, oto yi fa nekk yëpp oto yi paan lan. Maa ngi dégg ci information yi gardien bi ci waxam nee na am na oto boo xam ne def na fa 300 te borom jël si ko, te loolu nag lu nekk mën na faa xew.
Tey ji nga nekk waaju ci xale yi, ñoom ñett ñëpp ñoo bokk ndey ak baay?
Non, ñoom ñett ñëpp bokk na ndey ak baay de, mais ñi leen jur ñu bokk ndey ak baay, ñi leen jur.
Maanaam ki leen ji leen jur.
Waaw, ñi leen jur. Yow man ma am ci doom, nga am ci doom, ñu am ci doom, kii am ci doom. Ñun ñii ñëpp ñu bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Waaw.
Metti na. Tey xale yooyu boo doon témoin ci ñoom, yan façon xale lañ?
Waaw, xale yu yaru, Xale yoo xam ne dañ daa mas di dem di dellu si, maanaam c'est pas la première fois ñu yóbbu añ rek des fa des, déedéet, dañ daa yóbbu añ ak a ñëwaat, di yóbbu dëgër, di yóbbu ay bool ak a ñëwaat. Seen maam daal moo leen daa yóbbu daanaka depuis daaw ba ren lii la ñoom dañ daa yóbbu ay bool ak a ñëw, mais démb daal lan yóbbu ñëwul. Après si lañ leen def seen recherche, di wër, di wër, di wër. Waaw, ba ay 8, ay lii daal, ay 7 heures yooyu daal, ma daal c'est ay 8 heures, waaw, 8 heures, 7 heures, 8 heures daal si laa yëg information yi, waaw.
Ñu ngi toll ñoom ci ñaata at, xale yi?
Ki ci mag daal 5 ans la am, ki ci topp am 4 ans, keneen ki am 3 ans.
Kon ay maas lañ.
Waaw.
Depuis bi loolu amee nag, nan la ko waa population Thiaroye Géej dundee?
Waaw, population Thiaroye gépp naqar rek, naqar rek ak tiis, ñëpp a daw uti fa. Waaw, naqar ak tiis. Avant boobu ñoom bi xale yi réer, bi ñu déggee réer gi rek si leen dundee naqar ak tiis. Waaw, bi rawat na nag bi ne xale yi ñu ngi ci benn oto. Waaw, mu nekk lu metti, lu metti, mais rek dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi, ndax ci ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te si la Yàlla la ñuy dellu. Njaboot gi moom Yàlla moo nu ko joxoon, moo nu ko jëlaat. Donte nag métti na trop, métti na trop, mais tamit de lu métti moom Yàlla moo koy teg doomu aadama. Waaye bu ko di doomu aadama doon teg moroomam du mën a ne. Waaw, moo tax dañuy doyloo Yàlla rek te muñ.
Tey ji en tant que waajur, ana lan nga yëg ci ñett ñoo xam ne ay mbokk lañ ñu daal di ñàkk seen bakkan en tant que waajur?
Waaw, lu métti rek, lu métti rek, comme maanaam nit bu génnee xam nga segam xaalis ngay réerle rek, xaalis da nga koy réer rek mu métti la, masama doom bu génne bu jóge ci yow. Waaw, bu ñàkkee ba kanam rek da lay métti, ndax dootoo mën a téye ci boppam, mais tamit da ngay delluwaat sa xel ci Yàlla rek.
Bi loolu amee tamit, ndax waa autorité Thiaroye, maanaam képp ku autorité lu ci mel ni maire bi wala, est-ce que gis nga tamit taxawaayu ñooñu?
Non, maire bi moom, ah, man de gis naa taxawaayam, xanaa daal ay agent daal gis naa leen fa ñuy wax ci oto yi rek. Waaw, loolu daal laa ci am, waaw.
Tey ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy ay yaay, papa? Parce que tamit ndogal rek lañ ko mën a tuddee ak lu waroon am.
Waaw, xanaa ñu gën a farlu ci njaboot gi rek, ñu gën a farlu ci njaboot gi, te tamit maire Maître Ndiaye mu dimbalu rek ci oto yi nga xam ne doonoo paan te amul benn njëriñ dëkk bi, ñu fexe leen fay jëlee ndax dëkk bi mën a am sécurité. Waaw, loolu la jàllee ko message rek.
Ñu ngi lay jaale waat bu baax a baax li ñu bokk. Ana tey tamit lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax mbokki Thiaroye, parce que tamit gis nañ ni tamit ñoom ñëpp def nañ mobilisation, wan nañ ni ay bokk ngeen, wane ngeen tamit ay dëkk ngeen.
Waaw, nit moom nitay mbokkam, ndax bu fekkee boo amee bànneex gis say mbokk, nga am naqar gis say mbokk rek, maanaam mitit bi day wàññeeku. Waaw, kon ñooñu ñëpp dañ leen di gërëm rek, di leen sant, di gërëm Thiaroye gépp. Waaw, waxuma sax Thiaroye yi, maanaam bépp dëkk boo xam ne dégg nga lii rek mitit lu nga ko. Waaw, masama nag Thiaroye gi nga xam ne moom la dëkk. Di gërëm tamit samay mbokki bopp nga xam ne ah man lii ba ma dalee tegu sama kaw, maanaam wéetuma ci. Waaw, fu ma gestu rek gis koo xam ne ku ma jege la, fu ma gestu rek gis koo xam ne ku ma jege la. Kon ñooñu dañ leen di gërëm rek, di leen sant, waaw, di leen wax tamit di leen masaw li nu bokk rek.
Kon papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, parce que c'est pas facile tamit nit perte doomam, ñu daa koy dëppale micro mu daal di wax li nga xam moo di ay témoignages. Kon ñu ngi lay jaale encore, ànd ci équipe Univers Info TV bi yëpp, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na oyof tamit li mu manquement bi mu génn ci yow, Yàlla na ko remplir ci barke Seydina.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf yéen, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum cheikh internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar comme ni ñu amee habitude di ko def. Bu ngeen ñu gisee nag ak anam bi ñu toogee, nga xam ne nekkul loo xam ne rafet na, waaye tamit loo xam ne tamit ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Encore une fois tamit di jaale képp koo xam ne yaa ngi yeewoo biir Caaroy Géej ci naqar ak tiis gi nga xam ne bokk nañ ko ak ñoom. Gis ngeen image yi ni muy circuler ci réseaux sociaux yi, muy ñetti xale yooyu nga xam dañoo ñàkk seen bakkan. Ci noonu nag la ñu dawee ñëw fekk seen i mbokk, ànd ak ñoom, gis ñu daan ñu waxal réellement nan la affaire yi demee, ngir ngeen mën ci am leeral fii ci Univers Info TV. Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi fi, soxna si.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ça va, maa ngi jàmm.
Ñu daal di dégg nag nouvelle bi nga xam ne neexul, rafetlu wuñ ko sax, mu nekk lu doy waar. Ñun leen di jaalewaat bu baax a baax ñetti xale yooyu nga xam ne ñoo génn àddina. Ñu bëggoon a xam rek ndege ni démb ban heure lañu réer.
Waaw, ñun démb heure bi lan xam ne xale yi new na fi quoi. Après su leen commencé wër di wër di wër, dem fu ne di wër, gisuñu xale yi, parce que fu ñu feeñee nii démb ñun taxaw nañ fa, mais doo bàyyi xel ne xale yi sax ñu ngi fii, parce que fu affaire bi amee noonu, seen tante moo fay sëy quoi. Xale yi fa doon dem chaque jour, chaque jour xale bi dafa doon dem, dafa doon dem dafa añee, baa bu añee pare mu dem, baa bu xëyee dem.
Tey jii nii, ban moment ngeen jàpp ni xale yi réer nañu ci famille bi? Maanaam bi ngeen toogee, ay yan heure ngeen jàpp ne xale yi nag nekkatul kii, mais réer nañu réellement?
Ay 3 heures, 2 heures, ay 3 heures, 2 heures, parce que daal fekk mu ñëw quoi. Boo toogee ba heure boobu ñëwul, nga xam ne am na lu xew.
Ci ngeen jógee daal def seen délégation di wër.
Di wër, waaw, dem fu ne. Fu ne mag baay bi ak yaay ji tamit. Dem nañ fu ne di seet. Wër ba tas ba guddi ñu wàññeeku, gisuñu leen, si la wàññeeku.
Ay yan heure ngeen tàmbalee wër ba ay yan heure?
Heure yi. ay 4 heures.
Heure yi ngeen 4 heures ngeen commencé wër ba ban heure?
Ba daanaka ay 10 heures.
Ci guddi.
10 heures passé na sax, waaw. Man mi dama biddanti, dan maa oo ne ma xale bi feeñ nañ mais danoo dee, dama tëb.
Bi ngeen tëddee ba defee ba wër ba 10 heures, da ngeen a bàyyi noonu daal dem tëddi?
Waaw, après 10 heures sax.
Après ban heure lañ leen informé que ni xale yi fii lañ nekk, mais mujj ñu ñëw ak bakkan?
Man ñu ma woo ay 10 heures parce que dama biddanti quoi, maa sonn, wër bi moo tax maa ngi tëdd ba 10 heures, ñu am téléphone ne ma xale yi feeñ nañ mais indi lu bakkan quoi. Waaw.
Ci kii information yi nag, jot nañ ni que ni ci oto lañ nekkoon.
Waaw, si oto la nekkoon, waaw. Oto bi dafa panne, oto yi doo bari foofu quoi, te doo panne quoi. Te foofu oto yi nekk noonu, bu guddee lu ne mën na fa xew, te mën nga romb doo xam loolu óorul quoi. Te man agent maire la, maire bi mu ngi def war a loolu quoi, mais nan gën a góorgóorlu pour dëkk ba leer, oto yi panne yi jóge fi.
Tey jii bi nga leen fekkee ci oto bi ñu nekk, yan anam lañ leen fekkee?
Affaire bi man loolu fekkuma fa nag quoi, mais xale yi digg naa si maal bi la nekk.
Ci maalu oto bi.
Si maalu oto bi, waaw. Lan ne mën na leen fee dugal, mën na leen fee bañ a dugal tamit. Doy na war daal, mais ñuy xaar affaire bi. Affaire bi lu indi rek ñu jàpp si loolu.
Yoon def liggéeyam.
Yoon def liggéey, waaw.
Kon instant bi loolu amee, am na ñu fi ñëw.
Waaw, am na ñu fi ñëw, waaw.
Kon xale yi instant bi dañoo nekk ci loxo yoon.
Waaw, police ñëw na fi. Police ñoo moo ñu yóbbu quoi pour ñu xool booy.
Def autopsie.
Waaw, def autopsie, waaw.
Ñoom ñetti xale yi, lan lañu bokkoon wala ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñetti ñëpp?
Non, bokkuñu ndey ak baay de.
Mbokk gi nan la demee?
Parce que femme bi sëy fii, moom rakkaam mu ngi si, doomi magam mu ngi si, doomi rakkaam mu ngi si. Trois xale la.
Trois xale.
Trois xale yëpp seen yaay ak seen baay ñoo bokk ndey ak baay.
Trois xale yi.
Waaw. Moo tax mu métti quoi. Xam nga bu doon kenn sax du xaw a métti gën a métti gi, mais ñetta ñu bokk benn famille day xaw a métti quoi. Mais xëy na Yàlla moo dogal lii.
Kon ñetti xale yëpp ñoo bokk benn famille.
Benn famille.
Mais bokkuñu ndey ak baay.
Bokkuñu ndey ak baay, waaw. Waaw.
Kon bi nga leen fekkee ci maalu oto bi, gisuñu ci moom ay maanaam ay deret wala sax ay dagg-dagg?
Mais dégg naa ku jigéen ki moo dafa gaañ si bopp bi quoi, deret tax na deret ku jigéen ki.
Ku jigéen.
Waaw, loolu dëgg, waaw.
Mais bu dee yu góor ñi moom dañoo dee nii rek.
Waaw, danoo dee, waaw. Man kenn kii dëkk fii si koñ bi, kooku chaque jour yaay bu ma saa togga da ka daa yónni si man, moo may aussi pour añ quoi. Moo tax affaire bi xaw ma tuuti ba ma déggee affaire bi doo mel ni ku dóor ak yot.
Tey jii xale yi ñu ngi toll ci ñaata at ñoom ñetti ñëpp?
Ay 5 ans, 4 ans, 3 ans.
Boo xoolee ñoom ñetti ñëpp ay moroom lañ.
Ay morom lañ, waaw.
Lu mel ni noonu nag ëpp na, bëri na lu muy amee Caaroy Géej, parce que tout récemment rek gis nañ fi ñaar ñoo xam ne bokk nañ ndey ak baay tamit génn àdduna loolu.
Waaw, benn.
Tey loolu manque de prudence lañ koy wax wala tey lan nga ko tuddee?
Waaw, benn instant dafay am nag quoi. Benn instant dafay am, mooy li ma la wax sànq rek, comme oto yi nekk foofu, oto yi gars yi nañ si taxaw pour oto yi jóge foofu. Rek kii la quoi.
Ah, rakk kii moo
Rakkam, waaw, rakki kii.
Rakk kii moo génn Kii xale la.
Waaw, moo gën a àdduna quoi. Xale la te moom xale la.
Maanaam ku topp ci moom.
Waaw, ku topp si moom.
Góor la wala jigéen kooku?
Góor la.
Mooy ku góor ki.
Mooy ku góor ki, waaw.
Moo génn àdduna.
Moo gën a àdduna, waaw.
Macha Allah, am na solo. Comme ni ñu ko doon waxee sànq rek, maanaam tey jii boo doon wax tey da nga naan autorité yi wala ci nan la, parce que boo xoolee manque de sécurité dafa mel ni dafa am biir Thiaroye.
Waaw, am na fi nag quoi. Oto yi bu fi jógee ba oto yi bu ñu jógee foofu rek dina baax, parce que oto yi fu mu nekk noonu mën nga fa def lu ne te nit mën na romb du la gis.
Dëgg la, mais tamit parents yi am nañ ci part de responsabilité.
Waaw, ñoom ñu si biir nag quoi. Ñu si biir parce que xale moomin la.
Dëgg la.
Yow mi yaayam ak baab, yow mi papaam, yaa ko war a génne si lu bari.
Mais tey ci suñu njortu tey, est-ce que njortu ngeen ni ñetti xale yooyu maanaam dañ leen a faat?
Xale yi lu ne mu si quoi, Moo tax police yi jël leen, yóbbu leen, ñu xool ba xam da leen a rey ak lu leen, ba xam da leen dugal si oto bi, ba xam ñoo dugal seen bopp ak yooyu. Waaw.
Kon daal dëkk bi ngeen fa seetee ba gis ni que ni instant bi nii ñëwuñu ak seen bakkan boobu ba léegi yéen a ngi patienté.
Waaw, ñu
Est-ce que gis ngeen tamit autorité yoo xam ne taxaw nañ?
Instant bi non, musuma xam, wax dëgg Yàlla, man dëgg la laay wax quoi.
Kon amul benn autorité bu nekk Thiaroye boo xam ne ñëw na taxaw?
Non, instant bi moom man gisaguma loolu quoi. Waaw.
Mais est-ce que tamit yéen taxawaay ngeen taxawaay boo xam ne tamit autorité yi di nga leen may espace pour ñu mën a ñëw?
Man agent mairie laa.
Agent maire.
Man mairie def naa fa 15 ans, 15 at laa def mairie. Man embauchement la.
Tey jii nga def 15 at fi nga xam ne moo di mairie, lan moo war a doon seen taxawaay? Parce que ñetti xale dafa metti.
Waaw, dafa métti moom. Dafa métti quoi.
Am na solo. Tey jii tamit seen parents yi, ku ci mel ni sànq yaa ngi naan yaayam mënta wax.
Waaw, man la.
Parce que fi mu toll ci kii bi, nan ngeen di dundee ak moom instant bi, le fait que ñetti doomi bi ci Caaroy Géej perte seen bakkan?
Waaw, métti na trop, métti na trop, mais yaayu xale bu jigéen bi de, man sama nit la quoi.
Ndeysaan.
Man sama gaañ la, amul lu ma dul defal. Day gis lu dara bu baax sax jëndal ma ak yeneen ak yeneen. Sama nit la quoi. Lépp bu togg xoo amul lu mu togg te man dama si ñam. Xale bi gaañu ne moom la yónni ba booy bi. Moom la yónni quoi pour mu ñëw fëgg ma oo ma.
Ki nga xam ne tamit moo di waajuram bu góor?
Sama nijaay la, mais sama gaañ, sama xarit la.
Sa ndijaay la.
Waaw.
Sa xarit la.
Waaw.
Mu nekk tamit lu méttee métti. Ñu la koy jaale encore une fois, ndax instant bi yoon mi ngi def liggéeyam, ñun mënuñu lu dul taaxeer lu xaar li nga xam ne moom yoon la war a def liggéeyam.
Lu méttee.
Waaye tamit part de responsabilité muy sécurité bi tamit ñu ngi koy ñaanaat biir Caaroy Géej, parce que nekkul C'est pas la première fois mu xew fi, ndax boo xoolee yaa ngi wax sànq sa biir wax nga ne oto yooyu dañ ko fi war a jëlee.
surtout.
Kon loolu tamit benn instant liggéeyu maire la. Lan ngay wax yow tamit en nga nekk ci biir agent bi tamit?
Dëgg la. Waaw, man agent maire la quoi, waaw.
Lan nga war a wax? Est-ce que tamit du yoon ngeen gën a participer ci wax ji, gën a yokkaat prudence?
Non, oto yooyu moom il faut jógee quoi, parce que ba affaire bi loolu agent maire yi am nañu ñëw foofu taxaw di xool. Après oto yi dafa jógee, incha Allah.
Incha Allah.
Dina fi jógee, waaw.
Xale yi tamit ñu ngi leen di jaalewaat bu baax a baax, parce que tamit dafa metti.
Dafa métti.
Xale yooyu tamit tey nekkoon nañu ay xale, nan lañ doon dundee ci koñ bi? Ndax nekkoon nañ xale yu neex a dëkkal? Ak nan lañ meloon?
Waaw, xale yi neex a dëkkal moom, macha Allah, macha Allah. Yooyu doomi femme bi la moom, sama gaañ la woon moom. Parce que ku ma sonal la woon tamit quoi moom.
Am na solo. Donc papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla.
Papa moom daa jooy ba tas.
Ndeysaan.
Papaam, xale bi xale la, mais xaritu papaam la quoi.
Xaritu papaam la.
Xaritu papaam la.
Xaritu papaam la. Macha Allah, am na solo. Ñu ngi leen koy jaalewaat bu baax a baax a baax, di ñaan suñu Borom lépp lu ci nekk mu lën met rek, Yàlla na ko suñu Borom leeral, ndax ku ne xam na ne xale moomin la.
Moom it la.
Te kenn xamul lu muy doon ji suba.
Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di mastaw bu baax a baax a baax ak équipe Univers Info TV bi yëpp, di leen mastaw bu baax a baax a baax. Donc ñu ngi lay jaajëfal, papa.
Merci, jërëjëf.
Beaucoup.
Jërëjëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.